Ñëw ci xaajum ñetteel bi, daara yim sanc. Xam nga ni not bakkan gu wér ak jaamu Yàlla gu sell ci jamono jii ñu nekk, fàww ñaari yi jiitu ko, muy beru ak dundeew ñaq. Te beru cib àll lees ko gën a mane, dunde lu lew lu dara raxul ci mbay lees ko gën a mën a def, te mbay cib àll lees koy defe. Ñu gis ni beru ak dunde aw ñaq day laaj sañ ci ab àll bu kenn newul. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama biñ ko laajee ku gën ci nit ñi, daf ni aji gëm Yàlla ji jihaad ci bakkanam ak alalam ci yoonu Yàlla. Ñu ni ko tege bakkan, mu ni suma rajulun muhtasilun fi shi'bin min ash-shi'abi yahbudu rabbahu yattaqillaha wa yada'u nnaasa min sharrihi. Rawahu shaykhaani, rawahu shaykhaani. Maanaa waaju beru ci aw xur ci xur yi di jaamu boroomam booleeg ragal Yàlla, bàyyi nit ñi ak seenu ay. Mu dellu xamal ñu ni al yaddul ulya xayrun min al yaddi sufla. Mu ni loxo buy joxe moo gën buy nangu. Sunu boroom wax ni huwa allasi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kullu min risqihi wa ilayhi nusur. Yàlla moo leen nooyalal suuf si bam mel ni ni ngeen bëgg, kon nag dem leen ci wàllam yi lekk ci wërsëg wi leen fi Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu Maxtaar lahu wax na ci wàlluk sàkku lew: waalam bi anna al kasba la yunafi tawakkulan la takku za itlaafi. Mu ne xam nga ni fàggu da xoontewut ak wakiilu, kon nag bu ko bàyyi. Hasbuka min tawakkulin an la tara mujriya risqika siwa rabbil wara. Mu ni doy na la ci wakiilu nga bañ a gis ni kenn lay wërsëgal ku dul Yàlla. Mu dellu waxaat ba tey: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Sàkku alal ju lew farata la ci jullit bu nekk. Mu wax ci wàlluk beru: wa tajibul uslata in xaafal fata di ala fasadi diinihi in sabata. Mu ni nit ki su fekkee ragal na yàquk diineem, war na ci moom mu beru ji. Mbay moomu ma wax ni moo gën ci xeeti yi ñuy fàggooli lew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama soññee na ci wax ci ay ngëneel. Nee na iltamisu risqa min xabaayal ardi. Rawahu Tirmisi. Max naa wut leen wërsëg ci denc suuf si. Mu dellu waxaat ni ma min muslimin yaxrusu xarsan aw yazrahu zara'an fa yaakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Rawahu shaykhaani. Mu ni amul benn jullit jëmbat am njëmbat mbaa mu bay am mbay, picc yi lekk ci mbaa nit ñi mbaa bàyyi may, lu dul bu loolee dana ci am tuyaabay sarax.